Jërëjëf imam Yaali. Tey ñaan yi nga xam ne moom lañ fas yéenee baaxee bin ci njëkk, imam, dafay jëm ci jigéen ku taxaw taxawaay bu yàgg, donte 10 at la wala mu ëpp ko, imam. Su defee lii may wax, insha allahu taala, sunu borom dana ko may doom, imam, bu dee borom këram mi fi muy ànd ak moom.
Waaw.
Imam, alxuraan bàyyiwu dara.
Déedéet.
Taman lépp lu may joxe alxuraan la wala turu yàlla.
Wallaay wallaay.
Na bind baatu samadu.
As-samadu.
Waaw, as samadu. Bind ko 111.
111 fois.
Waaw, muy téeméer Ok.
maanaam téeméeri yoon ak 11. Waaw.
Bu ko defee jamb ko, wut juróomi nen.
Nen menn mi.
Nen mel mi. Bu ko defee jambit boobu mu jambe woon lam bind ci asamadu 111 ya.
Waaw.
Moom lay baxale nen yi.
Ah.
Waaw.
Léegi mu neex dew saas.
Moom ak borom këram ñoo koy jëfandikoo.
Lekk ko.
Borom këram lekk ñett yi, mu lekk ñaar yi, insha allahu taala sunu borom dana leen may njaboot, imam.
Macha allah, macha allah.
Muy lu wér.
Muy lu wér.
Imam.
Waaw.
Hémorroïde bu feeñ ak bu nëbbu.
Waaw.
Da koy saafara lu yomb la.
Oustaz indi Ngeen di problème ndax fan yi ñi ma ci woo bari na, oustaz.
Hey imam, li koy saafara ko yomb. Dama ne la bu feeñ bi ak bu nëbb bi, bu mu ci mën a doon, lii da koy saafara.
Dëgg la.
Moom xam na sëriñ yi sëriñ yi dana ma mere nag.
Non, Gars yi ëm.
Waaye nag ñi may mere, man nag yàlla laay defal. Boo leen ma mere nag, dogalu yàlla.
Gars yi logal nañ la de, logal nañ la de, waaw.
Imam. Hémorroïde bu feeñ bi bu nëbb bi, la koy faj, wutal reeni féex.
Waaw.
Wut ci ñett tak ñett reen.
Waaw.
Reeni garabu kocc.
Waaw.
Wut ci ñett.
Waaw.
Di ko menacé di togg.
Waaw.
Bu jël reenu féex di reenu kocc baxal.
Waaw.
Di naan kaas suba, kaas ngoon.
Waaw.
Bu jeexee nga jëlaat beneen bi.
Waaw.
Bu jeexee nga jëlaat beneen bi.
Waaw.
Insha allahu taala doo ko def une semaine muy bis bis bi del si te yëgoo ci ak tan.
Waaw. Dëgg la.
Imam.
Waaw.
Bu dee biir boo xam ne si dafay ngelaw.
Waaw, ballonnement, oustaz.
Wala ma mi noonu.
Ballonnement.
Li koy saafara, imam.
Waaw.
Juróomi ayat kursi ak juróomi xobi garab gi, imam.
Na ñëw, na ñëw, oustaz.
Daa war a ñëw de.
Fi nga laal baax na de.
Garab Garab gi muy sama xel de.
Oustaz, ballonnement. Waaw.
Boo jambee juróomi ayat kursi, xobe nga koy booleel.
Moom kenn xobi ñëw, oustaz, ba noppi rek.
Dana ñëw ci kanam, incha allah. Sama xel mi ngi ci.
Ok.
Dimbu, dimbu la.
Dimbu, Dimbu, waaw, xobi dimbu, waaw.
Dimbu, dimbu. Xobi dimbu. Boo jambee juróomi ayat kursi, fop xobi dimbi def ca, di ko naan, insha allahu taala, biir bu gompale wala biir bu génnee ngelaw.
Waaw. Léegi xobu dimb yi, xobu dimb yu wow la wala yu tooy la, ak ñaata xob lay doon?
Yoo ci am baax na. Na mat lu saf rek.
Waaw.
Nga def ko ci juróomi ayat kursi nga bind ba jamb ko ci.
Di ko naan ñaata fan?
Di ko naan moom dee del naan rek.
Del naan Waaw.
Dee def ko njaq di naan. Insha allahu taala da koy faj ba mu wér pëlëg. Imam, bu dee li ñuy wax parastol la, man dama mën damaa dégg tuuti.
Prostate.
Prostate.
Waaw.
Mooy kuy saw muy metti.
Waaw.
Wala di saw di génne deret.
Deret, waaw.
Wala di saw muy dagg di metti, di saf-sap, di xat. Imam, ak gaaw ci li koy dindi, lii ma lay wax, xam nga lu koy dindi? Juróom-ñaari reeni guy.
Waaw.
Ak juróom-ñaari reeni sump.
Waaw.
Kese moo koy dindi.
Kese kese kese.
Li ci sart bi, boo demee ci guy gi, nuyu ko na ko naam lay.
Waaw.
Jàng faatex doog a dagg reen bi. Boo demee ci sump gi, nuyu ko na ko naam ñes, jàng faatex doog a dagg reen bi. Bu ko defee nga xooj ko di ko naan, fu mu fekk prostate, imam, da koy faj ba mu set wecc, imam.
Waaw. Macha allah, macha allah.
Imam.
Waaw.
Koo xam ne da ngaa bëgg bayru bukki.
Bay la bu oustaz moom.
Maa koy maye de tey jii.
Oustaz, ba mooy gars yi di la mbamb rek.
Bayru bukki, gars yi di la mbamb, góor ak jigéen. Ñëpp di la mbamb, foo ne ñëpp ne fa. Foo nekkul kenn du fa ne.
Waaw.
Bayru bukki maa koy maye. Bindal.
Waaw.
Alam nasarax ngay bind ñaar.
Waaw.
Ba mu jeex.
Waaw.
Ñaari alam nasarax nga teg nii fooyu.
Waaw.
Wut ba ñu bukki. Demal ci jaaykat yi, danañ ko am.
Waaw.
Teg ko ci digg alam nasara bi. Wut xorom.
Waaw.
Def ci. Ëw ko ab téere, waaye boo ko ëwee ab téere doo ko takk gunde. Alxames da ngay bàyyi ba bisu alxames nga jël benn alam nasara ba nga sangoo ko. Boo ko sangoo avant sa yaram di fenn, nga takk téere bi, imaam, foo nekk mbooloo ñëw fa.
Ah.
Loolu la naan bayir bukki. Man maa koy maye. Gars yi dañ koy weng wengal di ko nëbb. Waaye man maa koy maye.
Yaa ay.
Ñaari alam nasara.
Oustaz, yaa baax.
Benn nga def ci bañu bukki.
Waaw.
Foofu xorom def ci, ëw ko.
Waaw.
Ëw ko téere.
Waaw.
Bul takkagun.
Waaw.
Beneen alam nasara nga bàyyi ba alxames ci fajar nga sangoo ko avant muy fenn, nga takk téere boobee, bayra bukkee ngoog, kenn du la ëpp mbooloo.
Waaw.
Imaam.
Waaw.
Ku bëgg a ubbeeku, bindal bayit bii, mi ngi ci sindi di.
Waaw.
Waftax kulla baabin kuntu faatixahu li saalihina minal xayraat yàllaaw.
Waaw.
Miim nga yaatal minal xayraat. Moom nga yaatal ba mu yaatu.
Waaw, ñaata nga bind, oustaz?
Yaa ngi ko bind 70 fois.
70.
Juróom-ñaar fukki, waaye lu Kunta faatixu li saalihina minal xayraat yàllaaw.
waxtaana naa kulla baabin.
Boo xoolee bayit bi sax li mu firi.
Loolu lay tekki, waaw.
Boo ko bindee juróom-ñaar fukki yoon, imaam, fekk yaatal nga miim nga def ci sa tur.
Waaw.
Imaam.
Waaw.
Da nga koy boole ndoxum taw.
Waaw.
Ndoxum sam-sam.
Waaw.
Ndoxum teen.
Waaw.
Moom nga koy.
Ndoxum géej bokk ci, oustaz?
Xanaa ak ndoxum géej mi ngi ci.
Mu Waaw.
Ndoxum géej mi ngi ci. Ñoom ñaar ngay boole sangoo ko juróom-ñaari fan.
Waaw.
Waaye imaam, da ngay ubbeeku, sa bunt yëpp naan tàcc ubbeeku.
Très bien.
Wërsëg gi dikk.
Très bien.
Déglul sa rajo.
Umu moom day
Touba Fall FM.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kuy xëccoo mbir, imaam, ak loo mën a xëccoo.
Waaw.
Imaam, lii ngay bind.
Isaa xaamu ila salaata xaamu kusala.
Waaw.
Bu la neexee it, bu dee kuy examen, bu la neexee nga tari ko ci big bi.
Waaw.
Incha allahu taala big boobu lu mu bind dañ koy reconnaître, moo dañ koy nangu.
105.5.
Kuy tux nga bëgg mu ba ko.
Waaw.
Bindal ko wallahu xalaqakum wa ma taamaluun, bàyyi ba jeex. Waaye nag bisub dimanche nga ko bind juróom-ñaari yoon, mu koy naan incha allahu taala. Bu doon koy tux wala kuy naan sàngara, daf koy bàyyi bam jeex tàkk.
Léegi maye bi doy na foofu sax, temps bi jeex na. Léegi Alal.
Bàyyi maye bi joxe alal. Waaw.
Non, boobu dañ bàyyi bu ñëwaat.
Ñu bàyyi bi dikkaat.
Waaw.
Ok.
Boobu nañ bàyyi bu ñëwaat. Xam naa gars yi ñu ngi naan waaye kii lu muy def nii. Mais garaaw, nañ bàyyi bu ñëwaat sax, ndax li ñor lépp tabaaraka la xajul sax ci ay émission ay ah.
bàyyi bu dikkaat. Xaju ci.
Mais nag mbaa xam nga bàyyi nga leen. Yaa ngi créer ay xëy.
Waaw imaam, am na ku ma woo, kooku sax dafa am ku ñëw ci man na ma démb de jox nañ ma, mi ngi may dégg, du ma tudd turam.
Waaw.
Nee na ñëw diw ñëw na jox ma 30 000.
Waaw.
Te li ma ko defal ci yow laa ko dégg. Ma bindal ko ko jox ko ay buntam ubbeeku.
Yaa ngi créer ay xëy oustaz.
mu ñëw Mu ñëw
Wax dëgg yàlla, jërëjëf Lo. Yaa ngi créer ay xëy ah.
Waaye
Gars yi wax dëgg yàlla ñu ngi li ngay joxe, ñu ngi koy jëlaat di ko jox gars yi muy baax.
Macha allah.
Dëgg yàlla.
Waaye nag nañu dem ci Xeltu TV.
Waaw.
Di abonné te partagé.
Wax dëgg yàlla nag.
Incha allah loolu it danañ yokk paas, danañ sawarloo.
ndax site bi Buñ ko defee site bi am audience, ñu mën a ne dajji ci télé bi ñu ñuy gis.
Waaw, ñu ñuy gis, waaw.
Ak sunu ñaawaay. Léegi looy tàggoo?
Imaam, li may tàggoo.